أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi saaxibul fadila Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, alxalifatul aam li taifatil muridiya. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu nam ma liggéeyal Sëriñ Tuuba mu defe ko ni mu ko bëggee, te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu nag, di ziyaar mbooleem kilifa diine yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu, di ziyaar mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba gi ak mbooleem cheikhi Sëriñ Tuuba yi ak mbooleem murit yi ak mbooleem jullit ñi. Ñu leen di ndokkeel nag bu baax a baax ci weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di weeru koor, di weer wi nga xamante ni moom la suñu borom taamu digal ci ñun jullit ñi ñu jaama ko ci jaamu gu màgg gi muy woor, muy weer wi nga xamante ni moom rek la tudd ci biir téereem bu tedd bi di alquraanu karim, ci sootul baqarati wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, nga xam ni mooy weer yi nga xamante ni ci la wàcc alquraanu karim, waaye ci la yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xare bi gën a màgg ci diine lislaam muy gazwatu badrinil kubra ci la am, ak yeneen xew-xew yu mag ba ci guddi gi nga xamante ni mooy laylatul qadri, mu wax ni xayrum min alfi shahr. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom bi dara tawul mu nangul ñu lépp luñ ko ci jaamu. Su ko defee nag, ñuy ñëw nag ak yéen ci waxtaan woo xamante ne dafa jëm rek ci ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fonke woon weeru koor, nga xam ne weeru koor moo doonoon léppam. Mu wax ni li mu am yépp ci ñaari weer yi ci la ko am, muy weeru koor ak weeru gàmmu. Ngeen gis doomam ju tedd ji di Sëriñ Saalix Mbàkke waxoon ni saa bu ñëwaan dafay bég mbégte moo xamante ni ku ñëw ci moom rek day feeñ ci moom, ba sax nit ñi ci lañu doon dàkku di saako ci moom liñ bëgg, ndax buñ ñëwee rek dafay daal di jàppandi lool. Loolu la moo rogalaan nag ba ñëw nag ci mboolem yi nga xamante ni ñoom la yilif, muy yoonu murit, ñu di ko taxawal nag, di ko màggal ci àdduna bi yépp, ci amee anam boo xamante ni nit ñëpp war nañ koo xam, ndax ni ko suñ borom bëggee woon noonu lañ koy màggale ci wàllu fonk ko ak jox ko li nga xamante ni mooy gëddam. Waaye nag sëriñ bi dafa fonkoon weeru koor gi lool, wax ni shahru ramadana sirri, nee na weeru koor mooy sama mbóot. Waaye nag mu wax ni faja ani bi ramadan al azami bikun wa bismihi al azimi al azami. Nee na loolu nga xamante ni mooy ismullahi al azam, nga xam ne bu nekkee sa loxo dafa ak jal bi yëpp day ne sa loxo, maanaam jañ ak xëcc. Nee na suñu borom mi ngi ko bett jox ko ci biir weeru koor. Waaye loolu ñuy wax kun fayakun, mooy nekkal mu nekk, moom it ci weeru koor la ko am. Yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xeqdin wala taxaaji. Waaye nag mu defoon ci ay xasaayit yu bari, bokk na ci
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wal rashadi. Ba xasida gi jeex, mu gungee ko.
Hayaati wa suwari lisabi kawniya al-muhsini suwari.
Lishhad bi kawni abdallahi fiika bila ghashin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sir daa qufoolin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Nga xam ne mi ngi ko taalif bi mu demee ci géej gi ba am fa 2 at. Sëriñ Bachiru Mbàkke, doomam ji tedd jooju, ci téere bi nga xamante ne mooy Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikhil Xadim, wax ni ñam tàbbiwul ci gémmiñam ci weer woowee yépp. Waaye nag mu doon nag weer woo xamante ni suñ borom moo ñu digal Ñu màggal ko, moo ñu digal ñu jaamu ko ci, waaye sellal ko ci. Mu wax ni mooy suñu weer ñun jullit ñi. Ci biir loolu nag, ci biir yoonu murit, ñu di ko màggal nag, màggal goo xamante ni macha Allahu, ñëpp war nañ koo xam. Di ko tàmbalee nag ci kii nga xamante ni moom moo fi nekkal Serigne Touba, di Serigne Mountakha Mbacké radiyallahu anhu. Bi mu toogee ci xilaafa gi rek, ci la daal di def lu am solo, mooy ngont li nga xamante ni bis bu ne da koy def, tudde ko al mashrabu saafi. Mashrabu saafi boo ko déggee nag mooy naanuwaay wu sell. Di ko ànd ak nag daara ji nga xamante ni mooy Xisbu Tarqiya, ci fii nga xamante ni mooy kër Serigne Touba gi ne ci soowu jumaa ji, nga xam ne Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo ko fa defoon. Ngoon gu nekk ñu daje fa, def fa kuréel koo xamante ni dañ fay jàng ay xasaayit, ko defee kuréel yu bari di fa jaar.
Bu dul loolu koor gi day metti, bu dul loolu koor gi day mel ni kenn ku ne day yàkkamte mu jeex. Waaye lay tax Sëñ Tuubaa wax ne ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, loolu da koy dund, di ko dundal ci Alquran, di ko dundal ci tagg yonent bi, di ko dundal ci bernde, di ko dundal ci def lu baax, ba nga xam ne mbooleem saalihaat yi dañ xam ne kër Sëñ Tuubaa lañ dëkk.
Waaye nag kilifa yu bari di fa teew, tàmbalee ko ci rakkam yu tedd yi, sëti Sëñ Tuubaa yi. Waaye fu kilifa diina nekk rek, ñaare dana ñëw ndokkeel sëriñ bi, ñëw ànd ak moom ngont loolu. Muy nag ngontal leer, waaye di ngontal barke, waaye di ngontal xéewal. Sëriñ bi ci boppam mooy ñëw teewal boppam, teewlu njàng mi ba mu jeex ab diir, mu daal di delluwaat. Nga xamante ni gannaaw tàkkusaan ku ne diiru weeru koor gi, fii nga xamante ni mooy maskanu Cheikh Ahmad al Khadim, di résidence Cheikhul Khadim. Loolu nag boo ko taalibe yi da ab joxoñ nga xamante ni dafay wane rek fonkeel gi nga xamante ni moom la Serigne Touba fonkoon weeru koor gi, ndax xasaayid yooyu ma jot a jàng da daan def saa bu ñu jullee tàkkusaan mu digalan ko ku demee Sëñ Mouhamadou Lamine Dagana mu jàng ko. Kon ak yeneen xasaayid yu bari yoo xamante ni sëriñ bi def na ko ci biir weeru koor gi.
مدادي وأقلامي
Waaye bu ñu tuxoo foofu, dañuy ñëwaat ci biir jumaa ji nag. Jumaa ji nga xamante ni Serigne Touba bëggoon na ko lool, ñaan ko boromam ba boromam jox ko mu doon jumaa ju spécial joo xamante ni Afrique sowu jant moo ci gën a rëy, moo ci gën a rafet, waaye nag moo ci ëpp barke. Muy jumaa joo xamante ne ni jaamu Yàlla gi ñu fay def yéeme na. Sëriñ bi bëggoon ko nag bu baax, suñ borom may ko ko, ñu di fa def nag ay jaamu Yàlla yu rëy. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy nawaafil yan fay def. Naafila la yoo xamante ne nii dañ ciy ndokkeel bu baax ki nga xam ne mooy Sëriñ Fàllu Mbàkke Gédé.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Sëriñ Fàllu moomu, lu ko jiitu ay baayam ñoo daan jiite ci jumaa ji, waaye nag niñ koy defee sax moo gën a xereñ, moo di dañuy tari kaamil bi yépp boole ko tajwid bu rafet. Noonu la ko Sëriñ Fàllu di defee, nga xamante ni loolu sax mooy sababas nit ñëpp xam ni yoonu murit noonu la ñuy doxale nawaafil yi ci biir weeru koor. Su ko defee nag mu doon loo xamante ne ni lu am solo la ci weeru koor gi, ndax salaatu taraawix boobu noonu yonante bi da ko daan def. Gannaaw bi nag muy toog këram ndax bañoon rek mu doon farata. Gannaaw bi nag Seydina Omar nag moo ñëw gis que kenn ku ne di julli fenn, mu dajale leen nag. Moo tax mu ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bii kat rafet na ci niñ ko solowoo nettalee ko ci moom. Mu doon nag loo xamante ne nag dañ koy amal gannaaw julli gee gu nekk ci weeru koor gi. Mu doon lu am solo loo xamante ne nii dafa mujj nag rogalaat nag ba ci jàkka ak juma yi nga xamante ni yépp dafa nekk ci biir yoonu murit, ci biir Touba googu ba ci Jurbel, ba boo ñëwee fii nii ci Masaalikul Jinaan, ñu di ci ndokkeel bu baax ki nga xamante ni mooy Sëriñ Abul Baraka moom Sëriñ Bachir moom Sëriñ Fàllu.
Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sëriñ Abul Baraka moom Sëriñ Bachir moom Sëriñ Fàllu, mu doon ku mën alxuraan, waaye nag doon koo xamante ni tajwid bi suñu borom da ko cee defal xaas ba sax def na kaamil boo xamante ni dañ koy teg fu bari. Moom Sëriñ Abul Baraka muy jiite nag nawaafili fii ci juma Masaalikul Jinaan gi nga xamante ni symbole la bu rëy ci yoonu murit, waaye coono yi Sëñ Tuubaa dajoon ci Ndakaaru moom mooy li nga xamante ni moo ko tontu. Moom la Sëriñ Mouhamadou Mountakha waxoon ni Dakar de bi fi Sëñ Tuubaa di daj coono yooyu, jooy yum jooyoon rek ak naqar gum naqar rek amoon rek, am na mbégte mu ko rëy bi jumaa ji taxawee. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaati bil armaahi nafsi walakin dabba anni al maahi. Mu doonoon ñaari guddi yi metti. Kon nañu di ko màggal fii, di fi jàng alxuraan, di ko tari, di ko naafila. Waaye nag ci biir jumaa yi ba tey, tàmbalee ko ba tey rek ci jumaay Tuuba, waaye di ci félicité ak di ci ndokkeel bu baax ñaari daayira yi, muy daayira Muqaddamatul Xidma nga xamante ni ñoom ñoo yore lu jëm ci wàllu setal barab ba, waaye nag di organiser li nga xamante ni moom mooy nawaafil yi, di organiser ziyaar yi, ba ci sax Baqiya wa nga xam ni mooy barab yooyu nga xam ñëpp fa la ñu mujj di armeele, ñoo ko yore, ak yeneen ak yeneen ci biir jumaa ji. Waaye nag Rawdu Rayaahiin ñu di leen félicité ñoom it bu baax ci njiital Sëriñ Ahmadul Badawi moom Sëriñ Fàllu, ñu di fa organiser ay muhadaraat, muy ay conférence yu am solo, ay thèmes yu mucc ayib, di fa indi ay borom yi xam-xam. Moom gannaaw tàkkusaan moom lay doon, nga xamante ni dañ fay def ay conférence ci thèmes yooyu ma leen wax yu am solo, waaye di fa def na ay fatawa, ay fatwa yoo xamante ne nii boo leen dégloo rek xam ne ay boromi xam-xam yu mag ñi ngi nii. Ci biir loolu la leen xamal ni ci réew mi ñu ne ñi ci ëpp xam-xam foofee la ne Touba, Nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Nga xam ne loolu suñ borom nangu na ko bu baax ci ñi nga xamante ni mooy borom xam-xami waa Touba. Su ko defee nag muxaadaraat yooyu tamit dafa mujj rogalaat ba daj Sénégal kap, waaye génn sax ba bitim réew, ndax jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Touba dañ fay def ay conférence, lu demee ni jumaay Serigne Chouaïbou Daaru Rahman dañ ko fay def, lu demee ni académie Minan ci Daarul Minan, jumaa Sëñ Bachir jooju dañ ko fay def, waaye fee nga xamante ni mooy Guy Mbind moom it dañ fay def nawaafil yooyu, waaye di fa def li nga xamante ni mooy muxaadaraat yooyu di conférence yi. Waaye fii ci Masaalikul Jinaan bu Dakar gi, waaye ci mbooleem fi nga xamante ni mooy taali Sëñ Touba yi ba ci dawaayir yi, daayira yëpp dañ ko fay def, muy ay conférence yu am solo, ba ci sax taalibe yi di ko organiser ci koñ yi ak ci quartier yeeg fépp rek, macha Allah, ba ci sax chaîne télévision yi nga xamante ni yëpp dafa aju ci yoonu murit, yu di ci def ay programme yu am solo yoo xamante ne dañuy yee nit ñi ci biir weeru koor. Nga xamante ni bi loolu tàmbalee ba tey, wax dëgg Yàlla, yëf yi gën naa yaatu, waaye gën naa leer, waaye gën naa am njariñ. Lu ëpp 1000 nit bis bu nekk dinañu ndogoo ci biir jumaa ji. Loolu mu doon lu ama am solo loo xamante ne ni ñi ngi koy roye ci Makkatal Mukarrama ak fee nga xamante ni mooy Madinatul Munawwara, am ti kon am jumaay Tuubaa nawle ñooñee lay doon. Su ko defee nag ci biir loolu nag ñu di ci woo taalibe yépp ñuy bàyyi xel nag daayira bi nga xamante ne mooy Muxaddamatul Xidma, ndax soxla nañ yu bare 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 yoo xamante ne ni taalibe yi war nañ koo xam ba def ci li nga xamante ne ni mooy seen ñaq, ngir nag liggéey bi gën a mën a tegu ci yoon, ndax liggéey du ko gën a mën a du ko gën a rafet. Su ko defee ci biir ndog yooyu nag mu doon lu yaatu lool, nga xamante ni daayira yu bari dañ koy def di ko indi ci Touba, waaye di ko indi ci tool yi. Mu am na nag ñu ci ràññeeku lool ñoo xamante ni faw ñu joxoñ leen baaraam, muy Baay Faal yi. Baay Faal yi, macha Allahu, danoo doon ñoo xamante ni ca baawoon ba tey ji lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu liggéeyal sëriñ bi kenn mënu leen ci. Waaye nag dafa rawati nag lu jëm ci wàllu bernde yi nga xamante ni nii du ñu tudd kenn ci kilifa yi, waaye ñoom ñëpp rek la ñuy boole, ndax ñoom ñëpp ñoo di ay jàmbaar, muy sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ni ñoo fi nekk, nga xamante ni ay millions yu bari moom la ñuy jël jënde ko ay nag ak i xar ak i ginaar, ba ci gileem, ba ci ay bëy, ba ci ay jën, ay xeeti yépp yoo xamante ni doomu aadama da koy soxla di ko jëfandikoo, ba ci ay naan ak i fruits, macha Allah, yu bari ñu daal di koy defar di ko indi nag fii nga xamante ni mooy Touba, waaye di ko yóbbu nag ci taali Sëñ Touba yépp, ba ci sancaan yi fépp rek ñu di fa yóbbu li nga xamante ni mooy ndogu li nga xamante ni yoon la bu rëy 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 boo xamante ni jullit ñi war nañ koo xam bu baax a baax, roy ci ñi nga xamante ni ñooy Baay Faal yi. Nga xam ne kon yoonu murit dafa doon loo xamante ne nii fi ñu teg weeru koor ak ni ñu koy màggale, ñoom rek ñoo koy def. Ci biir loolu tamit lu jëm ci wàllu alxuraan ji nga xamante ne nii bu bokk la yooyee ma wax, dañuy gën a yeesalaat feddali, ndax weeru koor kat moom mooy anniversaire u alxuraan, ndax ci la wàccoon. Su ko defee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni saa bu weeru koor ñëwee, Seydina Jibril dafay ñëw di nafar ak man alxuraan. Loolu nag moo tax weeru koor mooy weeru alxuraan, moo tax ñu di ko durus nag fu ngeen dem rek ci taal yi Sëñ Tuubaa yi, ci dawaayir yëpp ñu di fa durus alxuraan ji. Waaye bokk na ci ba tey xasaay di Sëñ Tuubaa yi, diiwaan yi nga xamante ni dañ koy jël moom it, luñ ci daan jàng rek dañ koy ful di ko jàng.
Ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi bi taslimiti hulaahu xulumu afdalil wara wal amalu wal xuluqu wal adabu fiha al akmalu wajhu nabii sil masaaya al afyadi axjala samsan muxjilan badra yadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qira taaati wassadadi, muazzaman inda rabbin laa shariika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi.
Mu bokk ci ba tey ni ñuy màggale weeru koor ci yoonu murit, muy diiwaan boobu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuuba radiallahu anhu tuddee al fulkul mashxuun, muy gaal goo xamante ni dafa sëf ba fees dell, muy diiwaan boo xam ne Sëriñ Tuuba ci boppam moo ko dajaleel boppam. Ñu di ko jàng nag ci Jurbel, nga xamante ni foofu mooy base bi, ak fépp nag ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi, ci njiital nag ci jamono yi Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Bachiru. Di ci ndokkeel bu baax jàngkat yi nga xamante ni ñoo koy seq, ku demee ni Sëriñ Muntaqa Gay ak Sëriñ Abdullahi Jaxumpa ak Sëriñ Gajaga, ñoom ñëpp ñu leen nuyu di leen ziar.
أبتدئ المقال بسم الله مصليا على رسول الله. نحوتك اللهم في ذا اليوم مصليا على رئيس القوم. ندبتني إلى الصلاة يا جليل على النبي في الكتاب فأقول: الله صل أبدا وسلما على النبي المصطفى وكرما. له صلاة مع تسليم هبي بآله مع السحاب النجب. له صلاة مع تسليم قدي في آله وصحبه يا صمدي.
Mu doon nag loo xamante ni kon lu ama am solo la ci biir li nga xamante ne ni mooy weeru koor. Kon weeru koor daal weer la woo xamante ni ni ko Sëñ Tuubaa tudde muy shahru nusuk, muy weeru jaamu Yàlla. Waaye nag li ci nit ñi xamul nag moo di ni ko yoonu murit di defee, macha Allahu, ñoom rek ñoo koy def. Iftaar yooyu ma wax muy joxe ndog yi, ñoo ko njëkk a def, di ko def gratuitement, di ko jox nit ñi nekk ci biti, ndax da ci am ñoo xamante ne ni jamonoy ndogu daf leen di fekk ci mbedd mi, am ñoo xamante ne sax da leen di fekk ci marché yi, wala mu fekk leen ci seen i barab liggéeykaay, ba du ñu mën a egg seen kër ndogoo fa nañ ko bëgge. Waaye da ngeen di gis taalibe yi fu ne rek ña ngi fa teg ay cin, di fa defar ay café, di defar ay mburu, di joxe ay tàndarma, nit ñi di dogu. Loolu nag doon nag lu am solo loo xamante ne lu mot a fésal la, ndax lu baax moom dañ koy wane. Bu ko defee képp koo xamante ni gis na ko mën leen cee roy. Kon daal yoonu murit mi ngi noonu ak li nga xamante ni mooy weeru koor. Lépp nag delloo rek ci ni Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fonke woon li nga xamante ni moo di weeru koor. Kon Yàlla na suñu borom nangul li nga xamante ni mooy weeru koor gi, nangul ñu lépp loo xamante ni jaamu nañ ko ci ak lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ko ci. Yàggal fi nag kii nga xamante ni moo ko fi nekkal di Sëriñ Muhammadunil Muntaqa, ba mu yàgg fi lool. Ñuy nuyu nag bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon jël si ko, Sëriñ Njaga Sekk Saalixu, macha Allahu, di nuyu bu baax rakam ji nga xamante ni mooy Sëriñ Fàllu Sekk, di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo doon teewlu. Mu nekkoon seen mbokkum taalibe Jiili Abdul Qadir Samb, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkal ñëpp ci weeru koor yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.